Ok, mi ngi noonu. Waaw, yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, Choumi TV mi ngi leen di nuyu sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère bien que sama vidéo bi fekkaat na leen ci jàmm. Mais kon naa encore une fois di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ne door a teew ci page bi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri sama gars yi, damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew, mais aussi des fois damay waxtaanee série Even Prod. Waaw, kon képp koo xamante ni ci yéen rek li may def intéressé na la, you know what I'm saying, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga abonné. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi. Su ko defee à chaque fois nga yor sama information. Waaw, Choumi TV ñëw nag tey sama gars yi pour waxtaanee waatee encore une fois série Bété Bété. Ñu ngi ci épisode 41. Ñu ci bëri si yéen xam ngeen guddi fan la série bi toll. Suñu duggee kër père Ndiaga Thiam, you know what I'm saying, gis ngeen ni que père bi sax temps yi xaw na calme tuuti quoi, xaw na calme tuuti, parce que début bi ba Juma Thiam day demee ànd ak Kheucha, you know what I'm saying, yéen a ma gën a xam, dafa xawoon stressé tuuti quoi, foo ni Kheucha mënu ko yor, mais mi ngi commencé dégg ay bonnes informations. Waaw, suñu génnee foofu, les caprices de Ami Mbaye. Ami Mbaye ak Makhoudia, xam ngeen ne Makhoudia mësul doon góor bu responsable. Te man ci je ne crois pas sax que ni Ami Mbaye dafa ëmb. You know what I'm saying, yéen a ma gën a xam, dafa bëri ay caprice quoi. Sûrement dafa bëggul, you know what I'm saying, toog ci biir kër googu noonu di toggal mère Fatim Thiam, di ko raxasal, di ko balal. Mère Fatim Thiam jël nogay rek di ko utiliser. Waaw, yéen ñëpp gis ngeen ni loolu moo tax mu ñibbi këram. Waaw, suñu génnee foofu, feneen fan laa fi mën a wax fii, ah, kër mère Issa Ndiaye, gis ngeen ni que Idi mujj na ñibbi si, génn na jeel. Sûrement mi ngi ci projet de mariage digganteem ak xale bu jigéen bi. Épisode bi passé nag seeraana ma ko, peut-être xëy na jot nañu marié ci épisode bi passé, mais seeraana ma épisode bi passé quoi. You know what I'm saying, Choumi TV duy mën di chroniquer chaque fois épisode bu génn. Waaw, mi on sama gars yi ñëw rek ñu waxtaanee ko. Choumi TV di leen rappeler encore une fois bouton j'aime bi, ne leen am na solo. Ñu ci bëri seen nag gis naa ne yéen a ngi ci, à chaque fois ma dugalee vidéo da ngeen aimé, da ngeen partagé. Choumi TV di leen remercier ci loolu, di leen ne vraiment am seen fay. Waaw, mi on sama gars yi ñëw fi rek ñu waxtaanee ko épisode 41.
Maa ngi ci jàmm yow tamit.
Père, ma ni li yére bi rafet rafet feeñul ci sa kanam.
Tu penses?
Non, si. Qu'est-ce qu'il y a?
En fait, ça va, mais.
Vas-y.
Ok, en fait, man ak yow amul nëbbo. Tu connais Dieynaba, ok? Elle m'a appelé au téléphone et elle me dit être sincère avec moi, que sama diggante ak moom mënatul dem.
Non. T'es sérieux?
Je te dis oui. Elle m'a dit, bon, voilà.
Oui, sama histoire maam bi rek.
Waaw, léegi sûrement épisode bi passé la quoi. Te ñun ñëpp xam nañ bien avant épisode boobu, épisode 39 bi ma ñëwoon chroniquer. Jour boobu noonu gis ngeen ni que Dieynaba Tall dafa assumé quoi, dafa assumé, jëloon na sa gisante ak Maxu affaire yooyu noonu. Waaw, jour bu mu gisantee Maxu, mi ngi fa doon jéem a créer affaire yu jigéenam yooyu, jikko jigéen la, jigéen moom bu bëggee góor yéen a ma gën a xam. You know what I'm saying, fa lay nekk di wiiri wii rek, mais Maxu moo ñëw sax gën ko yokk confiance quoi, parce que début bi dafa foog ni que Maxu da koy rejeté. Waaw, mi ngi nii, lii lépp mosoon naa ko wax ne bépp góor bu balaa ngay dugg ci jigéen, il faut nga def ses recherches. Jigéen man la saa doo ko gis mu jekk rek yor forme nga dañ ciy dugg. Koo gis ci àdduna dafa am jaar-jaar. Surtout nag nga ne da ngay takk jabar soxna soo xamante ne njëkkoon na am jëkkër ba am ak moom doom bi, vrai que ni seen doom bi jotul judd, mais jotoon nañu am, jotoon na ëmbal Maxu quoi. You feel me? Ba pare li ci gën a grave mooy Maxu moo doon premier góor bu ko njëkk a xam. Dieynaba Tall ba ko Maxu di jël, xam ngeen ni jànk la woon quoi. Waaw, kon bépp góor boo xamante ne na nga pare pour jël jigéen, il faut nga comprendre xale bu jigéen bi jaar-jaaram. Il faut nga comprendre ko. Te Ibou mii yéen a ma gën a xam, Ibou mii mosul comprendre ni que Dieynaba Tall dafa am fu mu jaar. Léegi mi ngi nii dugg nga ci sëy bi, say sentiment yàqu na, investir nga ci sa doole, investir nga ci sa xaalis, alors que affaire bi yàggul. You know what I'm saying? Jigéen mën nga sax takk ko sax di ko sëyee sax, yéen ñaan ngeen am doom, alors que mosul am benn sentiment ci yow, xelam mi ngi ci beneen góor. Il faut que yéen góor ñi ngeen bañ a foog ni que jigéen boo ko takkee rek yéen ko moom. Non, il faut que nga comprendre fan la jaar ba pare. Sinon loolu boo xamul da ngay.
Tax ci na ba nekk fii naan la ay sama diggante ak moom.
C'est encore plus profond que ça. Parce qu'elle a osé me dire que sincèrement, elle aime une autre personne.
Quoi?
Te bëggul sëy ak man di def lu neexul Yàlla. Tu imagines? Ce sont
Oh boy, c'est une humiliation hein. Sûrement mënu ko woon wax ni que Maxu la quoi, parce que sûrement bis bu ko Kheucha yégee, you feel me, digganteem ak Maxu mën na fa jaaree yàqu tamit. Xam naa sûrement loolu lay sóoraale, mais fu ñuy mujjee dina xam ni que moom Maxu dañuy nekkaat quoi, moom Maxu dañuy nekkaat. Wala chaque jour ma wax ko, ma ni ku ciy wax rek wax ci loo xam de, ku ciy wax wax ci loo xam. Ñaari taat yu miinante lañu, duñu gaaw a bàyyante. Ñaari taat yu miinante lañu. You feel me? Mais man nag contre ma situation bi quoi, sincèrement contre ma situation bi.
Contre ma ko man moom dama gis ni moom ñi ari doomu aadama bu ñu amee sentiment rek nañ leen bàyyi ñu nekk ñoom ñaar quoi, loolu laa gëm. Te ñun ñu dara seetaan série bi yëpp gis nañu que Dieynaba Tall ak Maxu ku nekk dafa am sentiment sa morom. Et aussi en plus ñoom ñaar ñoom maase quoi, ay xale lañu.
Momo. C'est ce qu'elle m'a dit.
Une autre personne? Il s'agit de qui en fait? Baadu li ma yaakaar.
David. David, c'est
Non.
Ah kon daf ci mujjee jaar.
Dis-le.
Daf koy mujjee wax.
Non père, bàyyi li ngay def waaye.
Dis-le.
Oh boy, Maxu boy, Maxu bandi la de.
Mais bon, bref, j'en suis pas sûr à 400%. Mais bu amee mutation bu ni mel rek, bu gaawee nii rek, ça doit être ça. D'autant plus que da doon fréquenter gàlle bi régulièrement. Je lui en ai parlé, j'en ai parlé à son père. Ça n'a pas été réglé. Finalement, elle a pris sa décision. Nee na daal ma may ko baatam. Bon, ci yooyu la ñu nekk.
God damn, c'est vraiment humiliant. Lii moom de vraiment dafa humiliant, bro. Nee nag lii lépp bro yaa ko teg sa bopp waaw, yaa humilier sa bopp. Film yi yaa humilier sa bopp tamit de, yaa humilier sa bopp tamit, dëgg la Yàlla bëgg.
Ki day bay boo ko yàpp nga parce que fan yëpp nangu la versé as ah batterie bi dafa dem na gaa ba xonqe wat mu xonk.
Daa mais Dame, yow looy def nii?
Ah.
Lan ngay def nii la?
Ma ko doomu woon nak rek ni ma daam rek tiital nga ma.
Mais yow yaa ma tiital yow. Yow nan nga sa loxo yi mi ngi tooy xepp, nga jël sa téléphone bi ne da nga koy chargé, sa loxo yi nan lay tooyee ngay chargé téléphone?
Waaw, xanaa si sa loxo bu tooyee rek war a branché.
Mais Dame yow.
Ah.
Mais Dame, ndox ak courant àndul.
Waaw, wax na dëgg, wax na dëgg de, wax na dëgg. Ah, ba nga sama téléphone daa bidu am ko mu doon woo, ma ne naa ko branché.
Léegi loo bëggoon branché ko di ko woo?
Waaw, loolu laa bëggoon ma branché rek wax ak moom ni gisoo.
Mu nekk beneen yëfu dof.
Ah.
Mais Dame, Senelec ñaata yoon la ñu wax ne que c'est déconseillé nga branché sa téléphone.
Waaw.
Téye téléphone bi di wax en même temps, Dame.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg dama.
Loolu kenn du ko def, wóorul.
Dëgg la de, eh tamit ma ko dëgg dëgg yow rek ñu la sa waajo gaañu na.
Ndax la?
Kaabu bu gudd laa am sa néeg ba moom laay branché bu may tëdd man.
Ay.
Daa bu yàgg.
Non, ndox bëggul courant ba pare mënoo jël courant branché.
Sûrement publicité la, I don't know.
Ma ko yow daa ma ko naxte yow fi nekk nii def nga ay yëf ba dégg naa Dieynaba day bëgg a tas sa yëf ndax yow.
Ah bon Dame, effectivement Dieynaba Tall demandé na divorce fu mu toll nii, mais du man maa tax, parce que man waxuma ko tasal sa sëy, waxuma ko dara.
Yow.
Non, dama lay wax rek.
Yow.
Bàyyi caaxaan. Man en tout cas daal leen laa programme.
Waaw.
Buñ ko mayee divorce am.
Waaw.
Bu idée bi jeexee.
Waaw.
Ma jëlaat sama soxna.
Ah bon?
Waaw, lii daal laa programme.
Fii, comment ça se passe?
Ça va.
Kheucha, mënoo bàyyi orgueil bi ngay dundee ak man. Comment je peux t'envoyer de l'argent nga may delloo xaalis bi? En vertu de quoi? Kheucha, man sa papa la. Boo nekkee ci ay problème, kan nga war a gis? Physiquement bu ma ñëwul war naa mën di la jàppale ci ay affaire nga génne.
Père, yow da nga ma jàppee xale ba léegi. Moi, je te dis que maintenant je suis responsable. Il y a de ces choses yoo xamante ni bëggatuma kenn dugg ci. Lii man maa ko àngu, bàyyil ma gérer. Je suis assez majeur. Je sais gérer. Def nga li ngay def ci man lépp. Mais bàyyi ma ma fayital sama bopp. Yow xam nga ma rëyu ma. Su ma demee ba taxaw ba mu leer ma ni fii mënatuma accéder, mënatuma dem. Là, je vais t'appeler. Mais là, je te dis, ah, maa ngi baax.
Maa ngi baax.
Maxu fii Maxu moom.
Loo bëggoon yow.
Yaa ma wax loolu. Non.
Parce que xam nga yow demoon nga fa du fecc ak Dieynaba ba nelaw si digg ginnaawam.
Non, Yàlla xam ne nag bi may fecc ak moom.
Waaw.
Jàppee ma ko woon dara, dama dem mariage am.
Waaw.
Gis ne Dieynaba la. Bon, dam bàyyi loolu léegi ñu.
Ay, sa loolu nag woon est-ce que nekk woon stratégie waa nag?
Non, non, du stratégie. Fu mu toll nii daal wax naa la li mu bëgg, sama ñoom papa nag ñoo bañ.
Ah, loolu la tax sa papa bañ?
Ah bon, nee nañ ànduñu si loolu, rafetul.
Waaw.
Ah, papa Kheucha la.
Waaye ba fu ñuy mujjee ñoom ñaar dañuy sëy rek. Man de gisuma leen lu ci ñaaw de, sincèrement, mais gisuma leen lu ci ñaaw ci film yi, parce que jigéen moom bu xasee ba jël décision am rek jeex na. Lu ci bëri si li laay wax chaque fois ne jigéen bul ko topp ci ay décision boppam. Ñu ci bëri si ñoom suñu meree duñu xalaat, ñu ci bëri si ñoom bu ñu meree duñu xalaat quoi, dañuy jël décision boo xam te ne après dañ koy réccu. Film yi moo tax jigéen bul nekk naan da ngay defanteeg moom, bul nekk naan da ngay fayanteeg moom, bu mës a def. Yow en tout cas daal yow ku góor ki li la war gérer ko rek. Ku ne xam na ni jigéen boo leen bàyyantee ñaar ba ay mën na la sax ennemi. Saa waay kooku su la jekkoo mën na la rey sax nga dee. Yow daal jéemal daal nga xam sa bopp, protéger sa bopp, après moom nga bàyyi ko mu def ay yëfu jigéenam. You know what I'm saying? Mën na fa nekk sax def ay yëfu jigéenam, ay caprice am, dem ba ay quelques années après mu commencé réccu. Yeah, Léegi après pour mu ñëwaat, yow lay dépendre rek. Mais man moom seen relation ñoom ñaar gisuma benn problème bu ci am. Ah, sincèrement, ex jabaram la, bu jëlee décision, xale bu jigéen bi jël décision ni bëggatul kële, man gisuma benn problème bu ci ne.
Ni ma daam nu dee marché. Oh.
Baa du jar na lu ne.
Jaaykatu ndugg yi sax dañ koy may di. Ñu jaay ndugg yi. Daana may jaay na ba lu bara bara ay ndugg. Sawaay xeex bi loo si mën a xeex xeex ko si. Te dama ko nag ma xanaa ma dama daan toog di yóbbu jaay na ba ma ne maxu mii. Est-ce que maxu mii boobi baax na? Jaay na ba taal kase. Kepp. Yow mu daal di jaay na ba mu def ab bodi nii rek, bodi bu gàtt bi.
Waaw.
Ba laal ab sërëm. Ne day sumbum pot.
Eh.
Ah,
Jabar ji de yàgg naa xool.
Ah, dina ko gis, daa nga xool nii nii.
Yow footu Dieynaba Tall sërëm ak crop topam xool nga ko ba kay yëntu.
Non, non, maa ko doon jox paa ni fii rek da ko andi ndox mi ne.
Non, non, li nga wax nii tëj nañ la si kaso da.
Xeex waxoo ma foofu nag.
Ah non. Yaa may bëgg jaaxal de.
Eh, bu ceebu Dieynaba nag. Ah, ceebu Dieynaba Tall.
Baadu. Non, ceeb moom amu ci morom moom.
Sa papa, sa papa, sa papa lii, sa papa ceebu Dieynaba Tall la mun na dafa dama la ma yàq ceeb bi fee muy wax rek ma ne.
Je suis pas patient quoi, vraiment.
Ah, man de yaay danga maa jur waaye ndekete xaw ma la. Yaay ndekete yow daa wàllu bu làqatu nga. Yaay yaa mën a dawal ma yërmande ci maam Koddu nii yaay ak maam Koddu lim la def yëpp tey nga yërëm ko ni yor ko yor sa liir buy soog a judd. Ah, man de yaay ndekete danga ñoo jur waaye xamuñu la.
Daba Caam, loo bëggoon ma def? Bul fàtte maam Koddu xale la. Moom victime la, lii mu def nii dañ ko koy defloo rek, dañ koy manipuler, jël ko def comme pion. Ndaag moo koy defloo lii muy def lépp, lii mu def yëpp moo ko defloo.
Ndaa di ko defloo te daw ci dara. Tucc tuccee la ba xolam sedd.
Dafa xam, dafa jàpp, dafa juum rek.
Cey man sama yaay.
Léegi da ngay xool rek, dafa mel dama koy xool tey mu ngi mel ni bu doon yow loo tax ma yërëm ko.
Waaw, sûrement ba fu ñuy mujjee épisode bi passé, xam naa sûrement dafa am problème ak maam Koddu. Maam Koddu da ko doon tujj tujjal ci biir kër gi. Yooyu noonu dugg na fii génn fii parce que depuis maam Koddu yëg ne que ñi mu jàppoon ni ñooy ay waajuram du ñooy ay waajuram ba léegi, gis ngeen ni sincèrement dafa nekk sous le choc quoi. Suñu génnee foofu tamit meilleure copine bi mu doon àndal mujj ko suufu dem marié papaam quoi. Naan loolu tamit, you know, daf ci participer tamit quoi.
Lii dal ci kawam ni mu mettee nii. Bu doon yow da nga koy yërëm. Léegi ma xool ko nag bëtu doom, xool ko bëtu sët, te moom mook Juma ay morom lañ. Li ko dal dafa metti.
Man sax yaay li ma gën a jaaxal mooy yaay maam Koddu comment se fait-il ñu ne Ndaak Jongu juru ko? Yaay loolu garaaw na de.
Paase na garaaw moo yëm ñëpp.
Te yaay man Ndaak Jong bi muy gàddu ke gone gii di ko téye ci loxo mu toll ni Juma Caam mi ngi mel ne tey ci man di yaay.
Waaw.
Mu nekk xale bu ndaw doon bébé.
Waaw, mën naa nekk, waaye bul fàtte ne bi mu koy indi mu nekk bébé bu ndaw mu téye ko Côte d'Ivoire la jóge indaale ko de ne jëkkëram a ko jur. Kon dañuy jàpp ne moom sax waxul jëkkëram, sama doom rek la wax, ñëpp jàpp ne moo ko jur mook jëkkëram. Boobu ba tey kay lu mu lanc la lanc ko nii bañ koo yàbbi mosu koo génne.
Mais sincèrement secret itam bëri na Sénégal de. Sénégal da ngay toog ba ci yàgg nga gis koo xamante ne magum jëmm la, ah, dem na ba am 40 ans, même lu ñu joué noonu ci rôle Mère Issa Ndiaye bi sax, you know, seen digganteem ak Fodé Mbaye, ñu ci bëri si yéen xam ngeen loolu am na Sénégal. Am na ci ñoo xamante ne dem nañ ba am yenn âge yi, 40 ans, 45 ans, 50 ans, te mësuñu xam ñan ñooy seen ay vrai waajur quoi en fait. Am na sax ñoo xamante ne dañ leen a adopté et tout, mën nañ dem ba am yenn âge yi du ñu mës a xam kan mooy seen papa wala xam kan mooy seen yaay. Waaw, man nag Choumi sincèrement dama gis ni lii àq la quoi. You know what I'm saying? Doom moom boo ko yoree war nga ko xamal boppam, loolu laa gëm man.
Rek bombe bi éclaté wu, ñëpp xam nu mu demee, waaye fi may wax ak yow nii ni mu la bettee noonu la bettee ñëpp. Man moom damaa jommi moom.
Avancé.
Sama xol bi sedd guy, xam nga ne ñun ay ñeeño lañ, dañoo bëgg lu baax.
Xam naa ne jaaxle naa man.
Man mii maa jaaxle.
Nit da lay soxla di la karkare di la karkare tant que insisté wul doo ñëw.
Ay woote yu danse daal nga mën te man borom kër laa, bokkuma ak yow, damay sëy. Yow jeune divorcé nga, man damay sëy. Du doon.
Xem xem.
Waaye ne bébé Marème.
Bàyyam de jël seeti na ko.
Jësi nag. Day yendu rek.
Neen day yendu noonu la ko bëgg a defee waa xale bi bu nagamee moo ko yëg chaque instant mu ñëw jël si.
Comme kidnappé ko rek baax na. Moom mi ngi di indiwaat sax baax na. Bu ñëwee na nga koy simmi di xool léppam.
Ah, man ngay waxal di. Ah, dangaa fàtte, damaa fàtte kër googu. Fàtte ma ko.
Da ngay vigilante de.
Sama benn bu jigéen bii sama bakkan laa ci teg.
Moo gën de.
Noonu
Man xale ñaari kër sax dama ko bëggul. Baaxul.
Du loolu la ci bëgg.
Éducation yu bokkul lay am.
Du loolu la ci bëgg, bàyyi ba mu toll nii di ko kiiwee.
Bref. Kon daa yow nii kafoo.
Sëy bi daal paqueté nga ko ba mu jekk rek teg na le.
Nday neex nga nag, waaye li may dund sama sëy bi ma ko bàkketewul teg ne yow lan nga may conseillé yow da nga gis li ma dund.
Waaw, yow sincèrement, yow même sa jëkkër ji bu paqueté lu woon, yow même boo génne woon ci sëy bi sax, sa jëkkër ji bi amee fulla dëgg dal ay bàyyi, parce que yow yoroo jikko bu baax quoi. Sincèrement Bassine, you know what I'm saying? Yow tu es une femme boo xamante ne bi ci njëkk mooy jigéen nga boo xamante ne amoo sutura, mënoo téye secret, loo xam mu siiw, da ngay wër di nettali di jaxase. Waaw, kon kay yow kooku kay c'est très normal mu libéré la. Man aujourd'hui j'en suis sûr que ba fu ñuy mujjee Zo Mbaye moom dafa noppalu ci yow quoi. Sincèrement dafa noppalu ci yow. Man dama li ma leer ba leer mooy Zo Mbaye dafa yàgg bëgg libéré wu ci yow. Ah, da yàgg bëgg libéré wu ci yow, mooy amul woon choix.
Abandon ñaata at, ñaata at laa toog fii nag yow di souffrir nag, nañu waxante dëgg, xanaa doo ma seetaan may def noonu ci say loo xam ne ay mbalañ fang la.
Ak mën a rëyal nag, ay weer rek la.
Ay weer dong la. Yow yaa ngi sa jàmm di sëy normal, sa jëkkër respecté la nga koy gis.
Bàyyi di ma tëkkaleeg sa bopp nag.
Waa léegi ah Waaw, moo tax nag.
Yamuñu. Zo Mbaye du ma xujja, ma xujja du Zo Mbaye.
Waaw, moo tax nag ma jël Zo Mbaye bàyyi ko teg ko nag.
Mais Man nag waxoon naa la ko bu yàgg.
Waaw, man li ma ci jaaxle mooy ñoom ñaar xaw ma kan moo ci tane sa morom. Waaw, kii mën na toog ci néegu sëyam ba pare neen dafay conseiller kii moom tamit. Ñoom ñaar xaw ma ku ci tane.
Planning to move? Choose Pods, the most awarded container moving company. Whether you're moving across
Bëgg naa nga am ko trop, texit nga torop. Texitu Juma ci yow la ko jëlee. Waaye nag Yàlla dafa def sutura ne Juma maa ko yar, lu nekk ci moom xam naa ko. Juma sag lay demee ak kersa ak bëgg sëy, comme li nga wax rek, comme dañ leen a yar, boo leen doon dee doo leen wax, loolu moo ko jàpp. Juma jëkkëram jee yorul lu mu ko yoree.
Li loolu yaay.
Otoom sax la jaay, jënd ko ci chambre à coucher, di ci gérer boppam, te loolu continué wul ndax loolu day jeex. Jegeel sa doom nga xam ci lu mu nekk lan la, nga koy lëñ bët, di ko lëñ liñ jër bi, xam nuñ koy waxee sax, di ko lëñ bëti, maanaam di ko enquête boo xool ci lan la nekk. Mais boo ko laajee mu noppi rek nga bàyyi noonu, du noonu. Del waxtaan ak moom, su la nee dara xewul nga di ko laaj, bu yàggee dana la wax. Juma sag lay demee de, sag lay demee, te jëkkëram ji àdduna du yàgg ba mu dem ci mbokk mi di leen laaj lu mu indil jabaram, te jumaat du ñëw di la laaj. Jigéen da nga koy jàppale ci néegu sëyam, boo yoree dara nga dem jox sa doom. Juma du la laaj, du la ne tooy, man mii sax duma laaj. Te xam nga ni sa papa bu ko yëgee, waxuma la dara sax, waaye dafay jéem a dem naan ay, parce que keroog maa ngi wax ak moom mu naan ma ay ndax jaayul or yi, jaayul or yi ma ko joxoon.
Yaay, wax nga dëgg, damaa juum.
Dëj ko.
Ah, loolu kay booy bul ñaan Yàlla sax Ndiaga Thiam yëg ko. Bu ko Père Ndiaga Thiam yëgee moom, problème bi moom booy kenn xam fan la jëm. Déjà rek début bi rek, début seen première semaine yi mooy semaine yi njëkk yi Juma Thiam njëkkee dugg ci kër gi, njëkkee génn ci kër gi dem. Gis ngeen ni semaine boobu noonu dafa yónni woon booy log bomb moom mu dem foofu pour def investigation et tout. Waaw, sûrement ba fu ñuy mujjee lii moom bu ko yëgee moom père bi day taxaw pour sëy bi tas. Mosul bëgg Juma Thiam nekk waa ji meen.
ci néegu sëyam Nga di ko nemmeeku, di ko xool, loo am jox ko.
Mosu ko bëgg.
Damaa juum, man mii la yaay, parce que li nga ma wax ni war naa koo xalaat bu yàgg.
Baax na.
Ndax ay xale bu ñuy sëy ay mag a ciy jàpp. Te Juma Caam ni ma mel rek nga mel ko noonu la mel.
Mais lii lépp itam soo leen xool yéen yéenay problème bi. Je peux dire sax Père Ndiaga Thiam quoi, lii lépp moom la. Su fekkoonte ni début bi Père Ndiaga Thiam yombal na seen relation ñoom ñaar, mun naan lii lépp du am. Mais seen ay problème mu kas yeeg ñu génn foofu tamit dem kër jëkkër ji, ñu fekk fa maamam moomu mère Issa Ndiaye mi nga xamante ne moo gën a téppéeral ñëpp. You feel me? Su fekkoonte ne seen affaire kas yi amu ci, j'en suis sûr que ni seen couple bi couple bu nice lay doon. Ah, couple bu nice lay doon, parce que déjà ñoom ñaar dañu bëggante. You feel me? Mais yéen mag yi yéen a génnul ci sëy xale yi quoi. Loolu problème yi, mag ñi ñoo génnul ci sëy xale yi. You know what I'm saying? Bu tey ñu ñëw indi ay problème fii, bu subaa ñu ñëw wax ay affaire de xeet, affaire de kas ak, you know what I'm saying? Sincèrement quoi, yéen yéenay problème bi. Mais man j'en suis sûr que bu ngeen génnoon seen sëy ñoom ñaar instant yi duñu mës a dund lii.
Ay kayitam.
Fi mu toll nii appli damaa gis lu bees tàkk, Mama Tontine application la bu lay permettre ngay régler say natt si teg ko ci heure ak sécurité. Lenn rek ngay def, dem App Store wala Play Store nga télécharger ko. Boo ko defee normal sa natt du day tax doo soxla bic, doo soxla kay. Yow daal dangay toog rek di régler di gérer mel ni ku ne sa bureau. Lii daal laa nar bëggoon daal nga jàppale ma ci.
Loolu moom pratique na di.
Nice, normal.
Xam naa nga fas yéene yow tamit.
Yëkkati natt.
Sos natt.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaax. Loolu laa bëgg ndax dëkk bi ku toog doo togg ami mbay.
Li may toggee nii di weer merci ba ceg zéro, ma yëkkati natt lijjanti xale jigéen, ndax fi mu toll nii ñu bare ngi liggéey te amuñu fu ñu teg seen xaalis.
Waaw, mais man tamit bëgg naa xam est-ce que loolu tamit lan la ci l'islam wax quoi, affaire u natt tontine yooyu, parce que tey jii sooy xool bu baax, sooy analyser, you know what I'm saying, l'islam mësul bëgg affaire boo xamante ne dafa am intérêt ci biir. L'islam bëggul lenn luy teg intérêt. Comme tey jii en tant que musulman, you know what I'm saying, normalement waroo dem ci banque bi di ko leb prêt ba pare ci prêt bi mu teg intérêt. Mais seen natt yi tamit booy xool, est-ce que natt yi tamit du xaalisu intérêt? Parce que su fekkente ne da ngay natt 10 000, 10 000, 10 000 pendant 3 mois, soo nattee weer bu ne 10 000, d'ici 3 mois mi 30 000. Léegi yow suñ la teggalee ñaata lañ lay teggil? Buñ la teggalee teggil la 100 000 wala 200 000, est-ce que loolu tamit du intérêt la tamit? Natt yi tamit war nañ jox de, c'est pas xaw ma nag lan la ci islam wax. Bu ñu génnee foofu déjà, natt yi Sénégal dafa bëri ay problème, surtout jigéen ñi nga xamante ne ñoo ci nekk. À chaque fois dafay bëri problème quoi. Nit koo xamante ne su xasee ba teggi, après dootul bëgg nattaat. Mais est-ce que tamit xaalis boobu tamit du xaalisu intérêt comme xaalisu banque yi quoi? Maanaam nga natt 3 mois, mais li ñu lay teggil mun naa ne mooy gën a bëri li nga nattoon. Est-ce que loolu tamit du xaalis bu teg intérêt quoi? Ay laajte rek quoi.
Da lay permettre nga mën a xam sa xaalis fu mu dugg, du dëgg. Loolu laa bëgg fi mu toll nii, bu ma defee application bu gérer lépp nag, tas ko nag ci groupe WhatsApp bi.
Na nga légaliser lépp ba mu normal de.
Man ngay waxal, damay laaj ba laaj extrait sa extrait papa.
Xool fi.
Be yow.
Waaw, baax na. Lay la laa.
Ma sukk wala bu ma sukk?
Defal lu neex. Li nga def tey bari na de. Mais lii fan lay jaarati?
Naanal.
Xoolal ceeb bi nga ma teebal.
Naanal, yaa
nga delloo ma cosaan, yóbbu ma Ndar.
Yaa xam moom Njaay.
Ceebu jën boo xamante ne day wax ni nit.
Naanal.
La ilaha illallah.
Ay. Maa ko defaat, neex na.
Xam nga ni bi Yàlla ne ki bëgg kii, li taxoon ma yëkkati samay loxo boole ceeg samay tànk ba ñëpp ne ma mooma. Man rek ko xam. Yaa mën.
Na la sax jàmm Njaay.
La ilaha illallah. Sama xol bi de sedd na. Ki xolam seddul kay mooy xam naa sama papa, ndax teewu ma ko fi sax pour maañ.
Papa du fi ñëwoon.
Fa dem.
Ah bon, lu tax waxoo ma sa papa du fi ñëw?
Mais xam nga man ni ma mel ak ceeb bu weex. Siis naa ko daal, dee naa ko tegal ay affaire. Ni nga nekkoo fi ba mu dem yoonam. Waaw. Maa xam da nga ko sóoraale woon.
Parce que da ngaa siis.
Sóoraale woo ko.
Sa papa ngay siis yow.
Mais sóoraale woo ko.
Yow bu ñu toggee fii nii, man damay togg lu tuuti. Est-ce que man ak yow kese laay togg? Bu may sóor du ma sóor lu bari.
Lu ceeb bu Relation avec Dieynaba.
Jéem a déglu.
Ah bon?
Finalement Dieynaba da ko ñaan baat.
Ii. Ay Kheucha, ku la ko wax? Sa papa moo la wax lool?
Mu ko wax de.
Waa Dieynaba, lan moo tax mu dem ñaan sa papa baat?
Loolu kay.
Yow Kheucha, keroog waxtaan nañ ci fii nii ba nga wax ma ni ma.
Bu dee divorce bi kay, il faut pas chercher de midi à 14 heures. Yow xam nga ni bu divorce amee rek, lu njig njaaga, maxu mooy njaag.
Maxu lan?
Loolu leer na ko.
Yow Dieynaba ak sa papa, lan moo sa yoonu maxu?
Waaw, parce que sama papa dafa ni ma Dieynaba nee na ko xelam dafa am keneen ku ci nekk. Léegi yow, keneen ku nekk ci xelu maxu Dieynaba ku dul maxu?
Léegi yow pourquoi nga mën a xalaat, ngay xalaat ay maxu?
Mais parce que moom rek moo mën a nekk ci xelam. Kan la njëkk sëyal? Mais maxu la.
Man leer na ma ne du maxu. Maxu du def loolu de. Maxu moom xam naa ne moom maxu ak Dieynaba moom jeex na ba pare, kenn mënut ci dara, c'est fini.
Ma sama añ bii kan dara du ko yàq.
Maxal Saalum laa togg.
Moom laa commandé woon.
Maa dugg waañ.
Yow bi.
Waaye yaa.
Jigéen rek. Vous n'avez rien compris, mais jigéen dafa mën dañ secret de. Jigéen dafa mën dañ secret de. Moo tax góor boo bëggee noppalu saa yi, jéemal nga jël loo xamante ne kenn mësu koo jël boo bëggee noppalu. You know what I'm saying? Bul di bu fekkente ne, surtout bu fekkente ne tu es un homme boo xamante ne aussi mosoo am soxna, a ngay bëgg di jël jigéen bu am jaar-jaar, dem jël xale bu ndaw, xale boo xamante ne mësul jaar fenn. Yeah, loolu mooy dëgg. Jëlal xale bu ndaw nga jàngal ko yoon bi, yéen ñaan ngeen màggandoo, yow lay xam, yow lay miin, mu jural lay doom. Parce que ñu ci bëri ci yéen da ngeen di jël risque dem takk jigéen boo xamante ne dafa am jaar-jaar ak beneen góor, yow wóoru la à 100 % sax nekk ndax ba tey dafa am ay sentiment ci waaju wala. Léegi nga jël sa temps ak sa xol ak sa alal ak lépp investir ko ci moom, jour ñëw mu bëgg laa woon ginnaaw, kooku mënoo ci dara, mënoo ci dara. Mais jigéen dañuy investiguer ci moom. Doo gis xale bu jigéen bi jekk wala mu forme rek nga ñëw ne, you know what I'm saying, mënoo xam ndax ba léegi xale bi am na ku nekk ci xolam. Yeah.
Xale sama ndaw yaay ko.
Yow tamit gis nga man xale dañ koo mën a togg. Téyel ni.
Xale yi sax dañoo mënul togg.
Dara.
Mag ñi bu ñuy togg duñ génn ci waañ bi ba togg bi pare.
Waa ji.
Mais xale yi rosi
Waaw.
Les vieilles marmites font de bonnes choses. Eh, ku bëgg ko du jël leen, sama dooma ma intéressé.
Man raxasoo la maa jël de.
Doo fi raxasoo li ngay salte te bon, jëlal kuddu.
Waa.
Tey moom doo ko fi won nekk sa loxo, jëlal kuddu.
Tonton, teyel kuddu bii. Voilà.
Day am habitude yu baax. Bismillah.
Te et puis sax man xam nga ay mbaxalu Saalum yi xam nga ne yii bëgguma ko. Ah, xoola yii façon yii, lii moo la lan. Doo togg ceebub jën. Ah.
Lu kii loolu la bëgg.
Ceeb ba weex, ceeb ba xonq. Gone ga tuut ge mën na loo di.
Moo tey. Moo tey lu mu bëgg laa bëgg. Lu mu bëggul bëgguma ko.
Xaaral ma.
Ku mën a lekk lekk, ku mënul lekk xoolal sama fuuf.
Xaaral ma xool. Waaw booy.
Noo ko gisee?
Neex na trop.
Moo sa yaay day seen morom yow.
Neex na trop.
Waaw, léegi man li ma ci jaaxal mooy ñoom ñu ngi toog ci bool bi mel ni biige moom.
Sa yaay day morom benn yaay yow.
Kenn du yow. Dégg doo lekk.
Moo ay. Bii nga ñaay. Doo añ.
Xam nga ñoom bëgguñu mbaxal yi. Daa jël sandwich après, d'accord? Ok.
Gis nga man mag laa. Judduwuma tey nag, démb laa judd. Tànk boo yëkkati balaa ngay teg beneen bi xam naa fa nga ko jële. Mbaa xam ngeen ne Biige Njaay mi dafa ëmb.
Yaay booy. Oh, tot, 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 tot.
Moo teree lekk.
Biige Njaay dafa ëmb. Ah, mbaaru Idi moo fa jaar. Ma ne ko ci mbaaru Idi moo fa jaar. Wala est-ce que sax Idi ko ëmbal? Est-ce que tamit Idi ko ëmbal? Parce que ñu ci bëri ci yéen boo leen fàttaliku début bi, xale bu jigéen bi bëggul woon mariage bi. Su ma juumul première semaine yi noonu. Première semaine yi, parce que boo leen fàttaliku déggéen la Idi doon njëkk génnal. Déggéen la Idi doon njëkk génnal. Xale bu jigéen bi mësul woon programme pour sëy ak Idi. Mais est-ce que tamit nekk woon ci relation ci suuf digganteem ak keneen ba jël ci ëmb? Feel mi ba pare ñëw bëgg profiter pour jéem a marier digganteem ak Idi. Mais je ne pense pas que ci diggante bi mook Idi jot nañ fi def dara, parce que su ma juumul def na épisode bi pas xaw ma avant épisode boobu 39 bi. Jour boobu noonu mu doon wax Idi naan ko il faut que ñu dem def dépistage. Kon sûrement ñoom ñaar mësuñu séq dara quoi. Boobu ñoom ñaar ñi ngi doon programme seen mariage. Léegi sûrement du Ibou moo ko ëmbal. Est-ce que tout almaami mu ndaw, alkaali mu ndaw moom moo ko ëmbal? Parce que dafa yàgg nopp kaaw ni ko boobu. Dafa yàgg bëgg alkaali mu ndaw moom, te alkaali mu ndaw moomu mujj ñu sëy ñoom ñaar. Booy lii nar naa doy waar, lii moom nar naa compliqué trop.
Ba biir.
Yaay.
Kii.
Yaay.
Daa biir ba ci
Yaay booy, kii dafa bëggul mbaxalu Saalum tout simplement.
C'est tout.
Ma ne kii nii bu fi génnewul tànk bu xonk dee. Dafa biir.
Bàjjan, yaa ngi may tooñ de. Togg ngeen seen añ. Xool naa, suur naa, lu ci indi nga may tuumaal.
Vraiment.
Tuumaal bi ci man.
Mais yow kay nag yaay.
Ay yow bii ngeen réew ci nga di. Ah waa kii.
Non, non, yaay booy, dara dalu ko.
Yaay, añal nag yow tamit.
Kii de bu wasinul dee. Kii bu fi génnewul ma ne la tànk bu xonk dee.
Bul sax sonn. Jigéen saa bu xoolee moroomu jigéen xam ne dafa ëmb rek dafa ëmb. Loolu xëy na ñun góor ñun ñoo ko dul xam, mais jigéen booy jigéen chaque fois bu xoolee moroomu jigéenam ne dafa ëmb rek dafa ëmb. Bul sax amul def chercher de midi à 14 heures. Jigéen xam na, jigéen xam na moroomu jigéenam, bu xoolee rek dina xam. Mais je ne crois pas que ni Idi moo ko ëmbal, je ne crois pas, sama xalaat bopp.
Booy lay wax ni yow tamit nag.
Du ma teree lekk de kii. Maa sangu waaye nelaw ma.
Li am am na, kenn mënatu ci dara. Ñaan na baat, danañ ko ko may nag. Ndax nag.
Adding a teen driver to your car insurance can send your
Ay, situation bi nan naa gën a doy waar. Te li ci gën a grave mooy bu dee alkaali mu ndaw moo ko ëmbal, kon mère Issa Ndiaye moom fan la jëm? Ñun ñëpp xam nañ ne alkaali mu ndaw tëgg la, Maxuja mooy papaam. Léegi moom bis bu yëgee ni rakku Jeynaba Taal, maanaam Jeynaba Taal mi doon xeex ci biir kër gi ba ñu génne ko kër gi fa mu sëy bi jaaree fa tas. Moom bis bu yëgee ni que frère Jeynaba Taal moo ëmbal xale bu jigéen bi, moom nan lay réagir léegi? Oh boy, god damn boy, this is crazy.
Dañ dem romb la dem fële.
Waaw, wuy ma Kheucha, wuy ma. Léegi yow da ngay jëm waxtaan sa papa, yaa ngi comprendre? Nga ne ko papa dee na ba xam nga xale la, da nga koy may temps, na ko may tuuti temps rek.
Yow nag doo màgg ndeysaan. Waaw wuy ma, waaw wuy ma, da ngay dem nga waxtaan sa papa. Lii mënatul ne, jeex na.
Lu jeex jeex na. Kii nee na xelam daa am kenn ku sax sa papa sax moom su ma demee ba mu naan ma dama bëgg jëlaat jéene moom, ma ne ko yow papa, yow est-ce que Ndiaye nga sant yow?
Xanaa da ngaa kontaan ci affaire bi.
Non, kontaanu ma, mais c'est du moment où yow ma takk la ba pare sa xel di nekk ci keneen kay, loolu moom loolu lan la?
Sincèrement.
C'est bête, non? Yow ma takk la, yow sa xel nekk ci keneen, yow loolu est-ce que rafet na?
Mais est-ce que Maxu moo taxaw ne la xelam dafa nekk si jeena ba?
Mbaxu xam nga ni buñ ko laajee mu ne waaw, kooku yow xamoo ko, kon gisoo li mu doon def ci mariage bi wala yow fàtte xaju fi.
Man daal jaaxle naa, man daal man xaw ma, man daal loo ni lii jeex na rek leneen ñëwaat. Man de toute façon sax bébé, man dama waxoon dama lay tàggu pour dem seeti Daba. Te su ma demee ci Daba dinaa def tout ba gisante ak Maxu, toog waxtaan ak moom, parce que lii moom li ma gis nii muy raam nii, ah du lu neex de.
Waaw, yéen mais leen jàmm, Maxu ma yoonam nekkul ci loolu. Soo leen di critiquer de geneen ni dem ngeen wax kii rek Dieynaba Tall, Dieynaba Tall mooy problème bi. You know what I'm saying? Moom moo dugg ci biir néegu sëyam ba pare xelam nekkam ci exam moom ngeen war a dem ngeen waxal. Man ci biir dama jàpp ni bépp jigéen bu xas ba am jëkkër nekk ci biir néegu sëy, sa xel di nekk ci beneen góor, mais loolu sax ce n'est même pas du respect. Man loolu je préfère même divorce, génn ci sëy bi. Boo bëggee nekk nga nekkal, nga dem nekk ak moom. Mais nekk ci biir néegu sëy bi, nekk ak sa jëkkër ba pare yéen ñaar ngeen nekk, chaque fois sa xel di nekk ci beneen doomu aadama. Waay saa waay, loolu ce n'est même pas du respect, mais là loolu moom du respect moom, sincèrement loolu du respect.
Sama yaay waxuma dara, sama yaay waxuma ko dara. Toi, tu dois avoir confiance en moi.
Dangaa bëgg xam ndax damaa biir wala biir ma?
Man kay bëgguma ko xam, dama koo xam, dangaa biir.
Koo bëgg a xam.
Waaw.
Damaa biir ba ci sama ay nopp.
Yàq nga sa way, yàq nga sa tuqutu ngalam, di nga bëgg a riiti mu tëdd yow sa àddina yàq.
Mais dama koo doon.
Dama foogul woon ne.
Damaa répété la même chose rek.
Ah.
Damaa biir ba ci samay nopp. Fii laa koy biiree.
Bigué.
Dignement.
Bigué.
Fii laa koy biiree dignement.
Bigué.
Laajuma la.
Fi nga doo ko fi biire, du sama kër gi.
Mais est-ce que tamit du Julio moo ko ëmbal tamit? Non, maanaam Julio, Idi, est-ce que du Idi moo ko ëmbal tamit? Parce que ni nga mu réagir nii moom, il n'est même pas choqué sax.
Yow.
Bigué, waxuma sama yaay dara.
Dama ni dangaa toog ma toog, nga wax ma ma wax la, nga jox ma jox la sama kàddu, nga jox ma sa
Man maa la proposé loolu sax d'ailleurs.
Nga ni da ngay senn noonu ni tamit.
Ok, kon sûrement ci épisode bi passé la woon, parce que épisode bi passé ñoo moon def ci analyse quoi, de seetaanuma ko. Ci film bi sûrement épisode bi passé la, ñoom ñaar dañoo toog waxtaan, xale bu jigéen bi xamal ko ne dafa ëmb, Idi moo ko ëmbal. Léegi sûrement dañ doon jéem a profité pour jéem a takk sëy bi ci biir ëmb bi quoi. Yeah, man alkaali mu ndaw laa ko doon foofu, alkaali mu ndaw nekkul sax Sénégal, moom mi ngi bitim réew. Ci film bi, yeah, dafa mel ni Idi moo fa jaar de.
Yow mënoo dégg lu ma la wax, waxuma ko dara nga ma nga def.
Li ma dal ngay lijjanti, lijjanti li dal sa doom.
Bigué.
Ndax ñaanu ma Yàlla li dal sa doom dal ma.
Bigué.
Non, pas ça.
Lu ko dal yow moom boo sa biir bii. Sa kër bàyyi nga koy yeggale waaye du fi.
Noppiwuma.
Waxuma dara sama yaay.
Dama ni dama noppiwul.
Tais-toi.
Day dem.
Waa léegi, mais man lan moo fi romb ci diggante bi lu ma comprendre? Parce que sama juum, épisode 39, ñu ngi ci 41, épisode 40 laa chroniqué wul. Mais est-ce que doon du épisode 40 mooy parce que 39 bi ñu ngi doon programme ñoom ñaar pour dem hôpital pour jéem a def dépistage. Mais est-ce que tamit foofu tamit du résultat dafa génn quoi? I don't know. Jojo góor la wala du góor, wala Jojo dafa feebar wala feebarul. Lan mooy problème bi? Parce que man jotuma seen épisode boobu quoi. You know what I'm saying? Man daal j'ai rien compris.
Du fi toog de.
Yow li la dal ñaanu ma Yàlla mu dal ma, ndax man xam nga damaa biir, waa biir sedd na di. Yow li la dal dafa tàng te ñaanu ma Yàlla mu dal ma sama àddina.
Bigué.
La ko dal.
Tais-toi.
Yow kii fenkat la, nii la mel.
Bu ma wàccaatee te sa nday jiitoo yëgul li la dal.
Moom menacé.
Laa fi dëbb ba mu mokk.
Ah, menace.
Waaw, ka nekk da nga wax li la dal, ka nekk da nga wax li la dal, ñëpp a xam mu leer nay. Ka ne la la dal rek nan ko wax.
Mbaa xam nga ni kii dina génn sama kër gi ah.
Mbaaru Idi li dal góoru Sénégal yi guddi yi ñoo ko dal tamit. Parce que suñu épisode 39 bi, xale bu jigéen mi ngi ko doon wax ne ko dañuy ànd dem dépistage, dem defi dépistage. Mais est-ce que du tamit moom dafa feebar ci dépistage boobu noonu, résultat dépistage yi génn? Ah non, parce que meekul sens ci benn côté, comme si c'était xale bu jigéen bi waa ji mos fa jaar tamit. Su fekkente ne kay waa ji mos fa jaar, man gisuma sens bu mu am pour ne da ngay dem dépister ji. Bu fekkente ne da nga koo jox sa bopp bien avant boobu, soit nigga bi dafa feebar am VIH, wala su amul VIH, soit du góor quoi, du góor bu dëgër. I don't know, parce que man daal, en tout cas daal naa jéem a déglu rek, naa jéem a déglu.
Peut-être xëy na après naa jéem a xoolaat épisode 40 bi.
Li ma wax, li may wax waxu dof yi mooy lan? Bu fekkee daa am lu noonu nëbb ci kër gi kay na leer.
Moo yow il faut nga du ma dëbb, doo téye sa gémmiñ gii. Lu fi leer ak lu fi lëndëm.
Idi, qu'est-ce qui se passe?
Idi, ah, Idi lan la?
Yow nigga bi nag ñu ko xam ñëpp xam nañ ni France la nekkoon quoi, Europe la nekkoon te dëbb na ba mokk. Xale bu jigéen bi jour boobu ñu war a dem test yi tam mi ngi ko koy wax, mi ngi ko naan yow da ngaa fàtte, da ngaa yàgg Europe te tamit dëbb nga réew mi ba mokk. Mais est-ce que tamit du wax ji li dal góor ñi Sénégal guddi yi moo ko dal?
Dieynaba Tall, tooñ nga ma. Dieynaba Tall, pour man yow da ngaa abusé si bëggeel gi ma la bëgg. Wala lu ñu ne Makhoudia Tall lu neex doom ji neex na ko. Yow Dieynaba, bala ngay jël benn décision doo ma consulter. Wala da nga defe ni sëy heure bu la neex dugg, heure bu la neex génn, wala yaay jëlal sa bopp décision pour lan?
Papa, man damaa xamoon ne tamit li ma bëggoon def su ma la ko waxoon doo ci d'accord.
Mais lan moo la wax na man dinaa si d'accord, du ma si d'accord? Munoo xam li sa xel xam ne nekk sama xel. Yow bala ngay jël sa téléphone di woo Ibou, woo ma wala nga gis ma ne ma papa lii laa bëgg a décider, laaj ma lan mooy sama xalaat. Mais là mi ngi nii.
Man daal jël naa sama responsabilité, ñaan ko baat, sëy bi tas na.
Sëy bi dina tas parce que Ibou woo na ma, nee na ultimatum la la jox, date bi mu la jox boo ko rombee sëy bi tas na. Man xam naa ne sëy amatu fa.
Bravo, sëy bi tas na. Kon sëy bi mujj naa tas. Makhoudia Tall tas na sëy bi Dieynaba Tall.
Fatim Thiam wax.
Eh déet déet, li am rek laa wax. Fii amatul fi mu nekk lenn luñ fi nëpp nëppal. Yow ban problème nga am ba tas sëyu xale bi?
Man maa tas sëyu xale.
Yaa ko tas kay, ndax yaa fa demoon. Dem ba mu andi coow li yëpp ba andi lii. Ok baax na, yow ama leen lu may wax ak yow. Yow nag yow laay waxal. Tas nga sa sëy. Tas nga sa sëy yaa wax, yaa sa papa tas ngeen sëy bi. Loo ci góobe di nga ko gar. Te nag dinaa la xamal ne la sa sëy bi nga tas ak Ibou, wallaahi azim di nga ne bu ma yëgoon, ndax di nga wicca sa loxo màttu ne su ma yëgoon du ma ko def. Ndax la tas nga tas sa sëy du fi am. Doo toog ci kër gi croiser ay tànk def sa maquillage jàkkaarloo télé bi du fi am. Loolu nga sëgg si tête non. Loolu.
Moo yow kii loolu da ko intéressé. Yow kii tasul sëyam pour ñëw toog pour seetaan télé de. Kii dafa tas sëy bi pour dem sëy ak Maxu. Ma ne ko ci dafa génn ci sëy bi pour dem sëy ak Maxu, mais génnul ci sëy bi pour toog naan day dafay maquillage yooyu. Kii Maxu moo ko intéressé. Suba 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 su ngeen ko mayoon Maxu, man lu ma leer ba leen mu dem sëy. Suba suba su ngeen ko mayoon Maxu mu dem sëy. Kii Maxu moo ko intéressé de. Seetaan télé indi ko.
Nit da nga koy yedd mais doo ko xas.
Yow nit da nga koy yedd, yow lii da la waxul. Nga toog Dieynaba Tall toog ngeen di benn bennal, ah jokkoo ma jokkoo leen, loolu mooy sa cër ak moom.
Ma dóor.
Loolu mooy sa cër ak moom.
Ma dóor.
Yow loolu mooy sa cër.
Loolu nga bëgg.
Boo ko mënta régler man dinaa ko régler. Maxu nag leen na xamal naa la ko ci moom. Sëy bi doo ci dugg tey, doo ci dugg ëllëg. Tant que maa ngi nekk ak sama bakken bii, xanaa ngeen rendi ma jéggi sama jaag def ko. Ba ñu ma si ba sama sëy tas nag maag sa baay bi. Waaw.
Fatim Thiam, yaa ngi dégg li ngay wax yow.
Bu baax, maa ngi dégg sama bopp. Man mi maay wax man.
Yow sa sëy bu tas li si non yow non.
Sama yoon new si. Est-ce que dégg nga li ma la wax? Sa sëy Maxu fii du amati si kaw suuf, jeex na, jeex na. Lam la defoon nag diggante ndey ak doom la. Bu la mettiwul man metti na ma. Man mi nga xamante ne man maa la nàmpal juróom-ñeenti weer, metti na ma. Te lenn dinaa la ko xamal, barki alxuraan, gis nga Dieynaba, Dieynaba Tall, Dieynaba Tall bul yee li nekk ci man. Sëy bi du fi am de.
Man tamit li ma leer ba leer mooy Makhoudia moom bu doon sagoom Dieynaba Tall ànd ak Maxu quoi, parce que moom digganteem ak alkaali lay jéem a sàmm. Man j'en suis sûr ba fu ñuy mujjee Makhoudia mun naa ni sax affaire bi moom daf cee kontaan, parce que moom mësul bëgg diggante Dieynaba Tall ak Ibou moomu, mësu ko bëgg, mësul bëgg seen diggante ñoom ñaar. Moom relation moom meilleur ami moom rek moo ko intéressant muy alkaali. Kon moom c'est un énorme plaisir pour moom mu jël doomam bu jigéen ay ko mu sëy ak doomu alkaali. Mësul bëgg diggante ak Ibou, ah mësu ko bëgg, jéem na ko bañ ba sonn, jéem na ko bañ ba sonn, jéem na ko xeex ba sonn. You feel me? Mais man su li ma ci xaw a jaaxal rek mooy mère Fatim Thiam réaction bi mu am nii, man xaw na ma jaaxal, parce que même si début bi noonu, début bi fii Ibou doon ñëw, ñun ñëpp xam nañ ni que mère Fatim Thiam mësul woon d'accord ci relation Dieynaba Tall ak Ibou, parce que tout simplement diggante ay ñeeño la ak ay géer, mësu ko bëgg, mësu ko bëgg. You feel me? Mais tey jii bu taxawee naan ko ay sa sëy ak Maxu dootul am, comme si c'était tam daf koy jéem a forcer waat pour mu delluwaat ak Ibou quoi, te loolu mënatul nekk. Déglu fii.
Point d'interrogation moom da cee am kàddu, bàyyi ci xel bu baax.
Porter rarement dans ton bureau.
Ah, lan la? Me dis pas que yow Mbène là encore, s'il te plaît, parce que là, je suis fatigué. Mais non, c'est toi qui gères la boîte, toi aussi. Lan la, qu'est-ce qu'elle a fait encore?
Mbène deful dara. Patron wu Mbène moo def.
C'est quoi, il y a un problème encore à la maison?
Problème bu mag sax.
Non, là, à te voir à 100 kilomètres, on sait qu'il y a un problème. Mais lan la?
Sow.
Oui.
Coow am na de.
Coow lan? Kan la? Dis-moi.
Dafa mel ni dama ëmb de.
Pardon.
Non, xanaa kii du damay xaat man. Ah. Monsieur Sow, xanaa du kii moo ko ëmbal de. Kii am jabaram jee Amina, mais yaa ngi ci xam dara parce que man épisode bii ba dafa ma rëcc.
Da nga lan, da nga lan, je comprends pas.
Ma ni dama ëmb. Te yow yaa ma ëmbal.
Non, ça c'est incroyable, bro. Ça c'est incroyable. Waaw, mais Ibou moom lan la ki mu tuddati waay Idi, mais moom lan lay nëbb ci loolu? Wala kon moom il est prêt même ak xale bu jigéen bi ëmb ak keneen. Sûrement dañu dem defi test bi. Ah, maa ngi door a comprendre léegi. Sûrement dañoo dem defi test bi, résultat yi génn, moom mu yëg ni que Ibou kële noonu nu mu tuddati waay Idi dafa am feebaru VIH, mais moom tamit ba test yi génnee ñu xamaale ko ne ko yow da nga ëmb. Léegi ñoom ñaar ku ci nekk xamal sa morom secret. Léegi ñoom ñaar sëy mënatul dox seen diggante, sëy mënatul dox seen diggante parce que kii dafa feebar te bëggul kii wàllu ko ko. Léegi sûrement mu ne man ak yow ku nekk am na secret, kon da ngay noppi ma noppi. Moo tax sànq mu doon wax mère Issa Ndiaye naan ko c'est comme que sa doom moo ne nettali, su ma génnaatee fii dinaa la wax lan moo dal sa doom. Sûrement Idi dafa feebar quoi, sûrement Idi dafa am VIH. Mais man mosuma woon sóoraale ni que kii mooy dina ko mos a ëmbal quoi. You feel me? Yeah, damn oy situation bi lii de Père Issa Ndiaye bu ko yëgee xanaa day gën a dee de, parce que waa ji tamit lawbe la. Ma ne waa ji tamit lawbe la, te li ci gën a garaaw dafa am jabaram. Moo tax booy gis nga góor ak jigéen saa bu ñu jegantee rek danger day am. Góor ak jigéen même ci wàllu liggéey suñu jegantee, te man sumi dama gis ni jigéen ñi sax ñoom ñooy problème bi lu ci bëri. Parce que gis nga jigéen di nga am benn fulla ci sa bopp boo xamante ni di nga am benn caractère bu nekk ci yow boo xamante booy góor du la mës a ñeme naan mi ngi yegg ak yow fenn. Mais sûrement yow it xale bu góor bi da nga amoon ay sentiment ci moom, te alors que c'était un homme marié. Sûrement xam da ngaa mës a am ay sentiment ci moom. Mais man dama gis ni góor bu dee amoo si moom ay sentiment saa doo ñàkk faare bu toll ni xam nga mu ñëw di la foowe. Caa dee booy man lii yéem na ma.
Eh bien, c'est pas possible. Écoute, là, tout va très bien avec ma femme. J'ai pas besoin de problème. Non, s'il te plaît, li nga bëgg a def nii du jàll. Ok, li ngay wax nii xoolaat ko. C'est quoi, Bill? On a dansé qu'une fois, deux fois, puis c'est tout. Donc?
Yeah.
Tu es encore là?
Oui, je suis toujours là.
Mais yow, j'ai pas vu l'heure, c'est fait tard. Qu'est-ce que tu fais ici à cette heure-ci? Bu dee nga ne.
Mais man, fan yii quasiment, je reste jusqu'à peut-être 2 heures du matin.
Qu'est-ce qu'il y a? Lan la? Tu as des problèmes?
Oh, ça va.
Eh, je te connais. Attends, je m'assois. On va discuter. Am na loo may nëbb, qu'est-ce qu'il y a? T'as des problèmes?
Ouais, j'ai des soucis, pour dire la vérité. Ces temps-ci, moom dara doxul. Je me sens seule, je me sens triste. En plus, sama famille dama leen mere. Dañ ma teg loo xamante ne attanuñu ma ko. Bëgg ma forcer koo xam ne vraiment nobu ma ko. J'ai tout essayé. Vraiment, je l'aime pas, je le sens pas. Lii laa am. Su ma ñibbee sama kër lan laay def? Defuma dara.
Écoute, il est bon de toujours partager avec quelqu'un.
Oui, mais xam nga yow tamit tu as des problèmes personnels. Mënuma chaque jour di la emmerder ak samay problèmes, samay soucis.
Non, non, Tu m'emmerdes pas. Ne commets jamais l'erreur de te marier alors qu'il n'y a pas de sentiment. Man ñu may gis, on pense que j'ai tout ce qu'il faut, je suis drôle sur de l'argent. Pourtant, j'ai des problèmes. On a tous des problèmes. Moi, je te dis, ça va pas de mon côté. Eh oui.
C'est quoi le problème?
C'est mon fils. C'est un enfant qui n'a pas demandé à naître.
C'est un enfant qui est venu au monde avec des atouts et des handicaps. Et tu vois, il y a ce regard des gens. Ni ñu koy xoolee.
Waa léegi sûrement ñoom ñaar ku ci nekk dafa yërëm sa morom quoi, foo ni ko ñoom ñaar ñoo bokk naqar. Léegi ku ci nekk di bëgg consoler sa bopp ci sa morom. Ay boy, lii lépp, billaahi, lii lépp yàgg naa ko wax, mais xaritoo góor ak jigéen, góor ak jigéen mënuñoo xaritoo booy, c'est impossible. Sûrement fii kii lim ko expliqué ay problème, kii expliqué ay problème, mu foog ni que maag moom mën nañ doon ay xarit, des sentiments et tout. Léegi ci xaritoo boobu noonu yow da ngay foog ni da ngay dem ba foog ni que man sax kii la ma Yàlla booleel. Erreur bu ndaw boo ko defee rek musiba am. Góor ak jigéen ne peut pas être des amis, man. Ak ma wax ko, góor ak jigéen mënuñu doon ay xarit, bro. Je suis désolé, désolé, man. Su fekkee da nga am jabar booy, bu fekkente ne da nga décider pour takk xale bu jigéen bi ngay xaritool, ñëwal nga takk ko mu jeex. Mais bu fa nekk naan da ngay xaritoog moom, xaritoo góor ak jigéen, ça n'existe pas, man, sincèrement.
C'est tellement difficile quand tu as un enfant albinos. Tu peux pas faire tout avec lui. Tu te perds. Je sais pas, écoute, je suis en train de fatiguer.
Am lu mu yee.
Attends, tu Non, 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 xaaral.
Je suis en train de te fatiguer.
Tu pleures là, ça va?
Non, non, j'ai pas pleuré, c'est juste j'ai des maux de tête. De temps en temps, sama petit day métti, sama petit des fois day métti.
Viens, je te fais un câlin. Mais ça, je te comprends. C'est pas facile, mais c'est pas évident. Ça va.
Holy
Je sais que c'est pas facile, mais di si génn.
Oh boy. My nigga.
Dis voir que c'est une blague.
Yaa ngi may xool. Yow ak sa problème. Sama yoon ci demee. Maa la ëpp problème 110 000 yoon. Man mi waroon na marié dimanche passé.
Lii rek preuve la tam bi wane ni que boy, ku ci am jabar, yéen góor ñi laay waxal, ku ci am jabar jéem ko séparer ci amitié bu mu amoon digganteem ak góor. Mu leen nangu seen jabar am xarit bu góor. Yéen góor ñi laa wax de, yéen góor ñi takk jabar, bu leen mës a nangu seen jabar di am xarit bu góor. Góor ak jigéen waruñu doon ay xarit. Ok, xëy na ku jigéen ki moom mën na ko jàppee xarit de, mais ku góor ki leneen moo nekk ci xelam lu dul xarit. Yeah, man maa leen ko wax, man, yéen góor ñi, bu leen mës a nangu seen jabar am xarit yu góor. Góor ak jigéen duñu ay xarit, bu leen ko mës a nangu.
Eh yow Nogaye, bu ne ma yaay, yow añ bi fan la toll?
Añ bi léegi ma sebet, xaw a naaje moo tax.
Sebeti?
Waaw, dama xaw a naaje, xaw ma ni woon tey Ami Mbay nekk fi, moo tax ma xaw a naaje sax.
Yoo xamoon ne Ami Mbay nekk fi, wax lan la? Xamoo ko woon?
Dama ko fàtte woon.
Ah, da nga ko fàtte woon, maanaam fàttoo ko daal, da ngay def lu la neex, lu la saf ak loo sentir. Nogay, yeb nga ma, Nogay, miin nga ma, te Nogay man wanuma la genn kanamu ñàkk fayda gu tax nga war maa dépassé loolu nga di ma offensé. Lan la luy sa problème? Yéen man xale yi léegi ni ñuy see damaa jaaxal, parce que minuit ngeen di tëdd.
That's the sound of an American oil company hard at work. Want to be a part of it? Listen up.
Hello, my name is Adam Ferrari, and I'm the CEO of
Wala une heure nekk seen téléphone yi, bala ngeen a yeew 12 heures jot, 13 heures ngeen di ndékki, bëgg a yekk añ 14 heures, mënul ne. Wala soit ceeb ba cooke wala du baax, seeni légume du ñor, da ngay teel a taal mu baax, nga teel a yekk. À partir d'aujourd'hui 14 heures na sama añu ko tege. Man suuruma Ami Mbay, lijjantiwuma Ami Mbay, man yow laa.
Léegi li ci gën a graaw mooy léegi dafa nar a téye doomu jàmbur bi ci biir kër gi, def ko jànk bi quoi moom. Parce que moom ni ma ko gisee nii mooy pareetul pour togg ci kër gi, pareetul pour raxas, def dara. Lii mooy problème bi. Lii moo tax léegi sëy yu bëri day yëngu quoi, parce que yenn goro yi dañu bëgg lu yomb. Feel me?
Affaire te Nogay, li ngay def ci kër gi mu ngi bëgg a ëpp.
Man la laa def yaay, man mii?
May ma ku la mag ëpp la ay sagar, maa la mag, mën naa laa jur su ma doon bëy caat loola. Nogay, li ngay nasaka nocc yëpp maa ngi koy yëg. Bàyyi fen.
Yow na koy oo alkaali ne da nga bëgg a dem Londres.
Déedéet yaay, woo ma ko pour wax ko damay dem Londres de. Dañ doon waxtaan téléphone, bu xëyee liggéey wàcc, après bu ñëwee di togg yooyu noonu, ma yërëm ko ci, xaw koo ñeewantal. Après ma ne ko dama bëgg a ñëw foofu noonu di la jàppale.
Ci pré ati ko yor liir buy nàmp ñeewantal, da nga ñeewantal alkaali ak saytaan.
Non, man mère yi, man yenn gore yi jaaxal nañ ma quoi. Mais jëkkëram la gaayen, jëkkëram lan moo nekk ci dem fekk sa jëkkër? Moo ci nekk jëkkëram kay moom sax loolu daf koy neex sax. Bépp góor bu nekk fii bitim réew bëgg nga boo wàccee sa liggéeykaay fekk sa jabar sa kër. Yéen ñaar ñëpp ngeen di liggéey sax, mën na nekk lu ci bëri sax noonu lay demee, da ngay liggéey muy liggéey. Bu fekkente ne da nga indi sa jabar fii bitim réew bëgg ko def femme au foyer, loolu yow da nga, you know what I'm saying, tamit lu neex la quoi. You know what I'm saying, nga wàcc ñëw fekk sa soxna sa kër, mu toggal la nga lekk ba suur. Loolu bépp góor, parce que fii soo ko amul yow yaa koy defal sa bopp. Mais léegi sûrement mère bi moom dafa jaloux ba jaloux ci doomam quoi. Lii mooy problème bi. Ñu ci bëri si ñoom de seen doom dañuy takk jabar sax, surtout yaay nag de. Ñu ci bëri si ñoom seen doomi góor bu ñu takkee jabar dañ leen fiire xale bu jigéen bi. Duñu bëgg génn ci sëy bi quoi, bëgg contrôler lépp ci biir sëy bi. Mais man ci mi yàgg naa ko wax, dama mës a contre lii. Yenn góor yi takk jabar ne dama koy yóbbul sama yaay. Ñu ci bëri si yéen yéenay créer problème yi. Saa boo leen ko yóbbee seen yaay nii lay demee ah.
Yow alkaali ñaataat mu ngi doon gisu la, xamu la, déggu la, ah daawul lekk.
Dama ko yërëm rek.
Demee ndax daawul lekk, daawul naan, am daawul fóot, daawul sangu.
Mu ko ci bëgg a jàppale.
Lan nga koy jàppale? Yow am nga loo jàppale? Njëg kër gaa ngi tege. Ami Bay dem na, man doo nga fi nekk, doo ma jàppale man.
Moom laay def nii di.
Waaw, moo tax nga war a toog fi jàppale ma, demoo leer na.
Nga téye doomu jàmbur.
Est-ce que xam nga demoo?
Mbindaanu bopp quoi tamit.
Yow laay xool nogay, doo bëgg nga ne ma waaw demoo. Waaw kay baay, damaa bëgg nga xam ne nag ci kër gi fii nga naan riik, fii ngay toog di togg di yàq di ma doxal sama ay service. Alkaali yow damaa la bàyyi nga dem wéet ak alkaali.
Non mais mi ngi nii te pourtant lii nii am na ñu bari ñoo xamante ni ñoom accepté ñu ko quoi. Ñu bari Sénégal dañu gëm ni que jigéen dafa war a ñëw ci biir kër gi, ah dafa war a toppatoo ay goroom, dugg na fii génn fii, yaaram baax. Loolu du force, loolu c'est pas par force, Yàlla waxu ko fenn. Da nga ñëw ci kër gi da nga war a toppatoo say goro. Dañ ciy gis sax jigéen bu lay jaane man sëykat laa, dugg ci TikTok bi naan dafay conseil yeneen xale yu jigéen ñi, naan leen ay waaw jigéen moom dafay teel a yeewu fajar, su yeewoo fajar lii lay defal gorom, lii lay defal papay gorom, lii ak lii, dugg na fii génn. Loolu l'islam sant ko parce que sëyoog yaayu xale bu jigéen bi, sëyoog papaam, moom ngay sëyal, moom nga war a toppatoo. Mais ñun dañ ko jël inculquer ko suñu biir aada quoi, comme si c'était ne loolu religion la, diine la, alors que du diine, du diine. Kon bépp góor bu am mentalité bi xamal ne lii mooy conséquence bi. Lu ci bëri chaque fois boo jëlee sa jabar indil ko sa yaay, dama ni sa yaay da koy jéem a def indaanam. Lii mooy dëgg. Moom xale bu jigéen bi dafa bàyyi këram, bàyyi papaam ak yaayam. Lan moo waral xale bu jigéen mënu woon toog këram liggéeyal papaam ak yaayam? Kon pourquoi muy jógee kër papaam ak yaayam ñëw pour liggéeyal sa yaay yow? Lii c'est un problème majeur au Sénégal ah.
Pour lan? Pour quelle raison?
Sama jëkkër la de.
Waaw, day ñëw. Bu la takkee ñëw.
Jëkkëram la.
Du ñëw dellu, day ñëwaat. Fii ngay toog nag te wallaahi azim bu yeboo sa yoon wi nga xam ne doo dem. Lii nga nas bu yeboo nga nocci ko ni fer gu ñu dagg, per yi di wadd benn benn. Loolu laa bëgg nga xam te bu ma la wax na nga di ma biiñ ak di ma siijaay kanam ak ay kii. Waaw kay, loolu laa bëgg.
C'est que jigéen dafa aw jalouse nag quoi, jigéen dafa jalouse ci moroomu jigéenam. Sûrement dafa foog ni que xale bu jigéen bi bu demee Londres léegi vie bu confortable lay dund, alors que moom moo nekk ci sëy bi, ci kër gi di sëy. Mais xale bu jigéen bi wujjewul ak yow tamit, wujjewul ak yow. Xale bu jigéen bi amul sax wujju, benn soxna la ci jëkkëram. Yow yaay wujjanteeg Ami Mbaye, mais wujjanteeg Ami Mbaye tax na nga jël doomu jàmbur bëgg koo def arme de guerre tamit. Lii tamit dafa xaw metti de.
Wallaahi azim, wallaahi nogay, nogay boo ma maytu wallaay di nga xam ne, ah wallaay boo ma maytu di nga xam ne si ñe kenn du ko bëgg.
Instant da koy
Loolu laa bëgg nga dégg. Yaa ngi bëgg a tëñax poon bu ma laa dégg, bu yëngal sama tension. Ok.
Démb rek ci TikTok bi maa ngi déglu benn xale bu jigéen mu dugg di woote di expliquer quoi, naan ay dafa sànni ba dafa sànni gorom ba bëñ bi damm. Ay, mu ne ko dafa doon xuloog jëkkëram, gorom ñëw dugg ci mu yëkkati ban bi dóor ko ci kanam, bëñ bi damm. Lii la quoi, parce que ñu ci bëri si ñoom nag après bu ñu defee loolu léegi ñu fase leen Ñu ñibbi seen kër, ñu ne jigéen bi dafa doon dóor gorom, alors que lii la ñuy dund ci biir néegu sëy. Lépp loo gis ci àdduna lu am dafa am lu ko waral. Dañu bàyyi rek du xool ne xale bu jigéen bi tas na, bëggul sëy, du jigéenu sëykat. Non, non, nañu posé wu la question: lan moo waral problème yi di xew? Mais Sénégal, saa bu benn affaire xewee rek, ñëpp dañuy gis ni problème bi rek ni mu mel na noonu lañ koy analyser. Non, loo gis ci àdduna am na fu mu jugee, dafa am socle quoi, am na problème fu mu génnee. Lu ci bëri, la plupart du temps nii lay demee: goro yi ñooy indi problème yi wala sœur yi ci biir kër yi. Ñu ci bëri si ñoom, seen doom day takk jabar ba pare ñu koy fiir ak jabaram. Yee ba ci wërsëg bi nga xamante ne xale bu jigéen bi moo ko am ci jëkkëram, boo yaayam su dul ku gëm Yàlla dëgg, mën na foog ne que xale bu jigéen bi dafa ñëw pour jël wërsëgam ci doomam. Lay foog quoi, lay foog. Lii mooy problème yi mais.
Man lan laa la def? Bu Dieynaba Tall demee tas sëyam, ñëw toog fii nii, kan moo ci fët bi? Man la, man maa tas sëyam ba nga bëgg a jël lépp rek teg ko sama kaw.
Ak sama carrière nan lay def? Mais je sortais avec qui? Mais ton ami. Je sortais avec ton meilleur ami. Waaye bàyyi ma waay, man lu rëy lii dinaa ko kafe.
Da nga ëmb comme ça nii gratuitement.
So, je suis tellement énervée. Bul ma wax loolu ma bëggul wax.
Putain, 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 putain. Laisse-moi réfléchir, je te reviens. Parce que je vais réfléchir, on va voir ce qu'on va faire parce que c'est pas possible. C'est pas possible. Oh, je vais réfléchir, après je te reviens. C'est le moment.
Mais Sow, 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 stop. Voilà. Sow, lii am am na ba pare de. Erreur monumentale moo am. Seytaane mën nañu ay dogal tàbbi na ci. Nañu assumer rek te jàll si leneen.
Mais Biggi, ça va être compliqué. Moi, je suis marié. Je vais faire comment?
Yow yee xoolal, man je m'en fous de ta femme. Nga naan ma je suis mariée. Man mi waroon man mi ñu yow, est-ce que yow wér nga? Eh, gën a yow man mi yow naan jabar xanaa kon man ni jëkkër man.
Jigéen jigéen, des fois je me demande yéen lan ngeen bëgg quoi. Oh no bro, oh no, des fois je me demande lan ngeen bëgg. Yéen xamul lan ngeen bëgg benn. Da ngeen di fekk sax situation boo xam ne mënta ne ngeen bëgg koo nekkal. Mais lu mu bon bon sax, xoolal yow nga doxaanoon xale bu góor bi, nga charmé ko ba jéem mu def la deuxième fois, moo gënoon lii. Parce que fii tey gën nga compliquer situation bi, parce que xale bu góor bi yow jaraloo ko jaral bu toll ni mu fase jabaram takk la. Jaraloo ko xale bu góor bi, parce que xale bu góor bi mosoo doon seytaane nobu la. Da nga am loo yee ci moom rek, nit la. You feel me? Da nga am loo yee ci moom, mu am lu mu yee ci yow. Mais tey jii bul mës a xalaat ni que kii dafay pare pour divorcer jabaram pour takk la. Déjà rek man li ma leer ba leer mooy bis bu ko yëgalee Amina rek, mooy Amina mën na tas sëy bi. Je ne pense pas que kii dina la mës a takk, man. Te sûrement mënoo sëy ak Idi, parce que Idi dafa feebar. Nga xam ne que Idi dafa dëbb réew mi ba far am jàngoroy sida quoi. You know what I'm saying? Il faut que jigéen ñi yenn utiliser seen cerveau yi tamit. Yéen seen bopp yi kóob rek moo ci nekk, kóob rek moo fees seen bopp yi, kóob ak ngelaw, dara newu ci. Chaque fois moo wax ko, jigéen lu gën a difficile rek la bëgg. Jigéen soo ko joxee sax lu yomb, lu disponible moom bëgg ko, lu compliqué lay wër. Ñu bëri si yéen jigéen ñi ngeen baa de, mais yéen lu difficile rek ngeen di wër quoi, lu difficile lu mënul nekk rek ngeen di seet. Jigéen tey jii même bu bëggee benn affaire nii, yow ku góor ki nga ñëw yombalal ko ko, dootu ko bëgg. Comme ay xale yu ndaw, lu difficile rek la ñuy wër. Ah, xam nga ni situation bi moom mënuma gis situation bu gën a difficile lii. Waa ji, je ne pense pas que da lay takk. Bis bu jëlee décision na da lay takk, Amina day tas sëy bi, wala soit nga d'accord rek nga ëmbal ko, wasin ko, kenn bañ ko yëg, mu takk la takk suuf. Lii mooy bëri Sénégal, da lay mujjee takk takk suuf rek. Ah, Da lay mujjee takk takk suuf, am ñaari jabar léegi. Léegi sûrement Amina du yëg ni que jëkkëram am na beneen jabar, am doom. C'est ça quoi, c'est ça mooy problème bi. Ah, en tout cas mi ngi noonu sama gars yi, lii daal laa indi woon, ñëwoon partagé ko yéen. Épisode bi passe na, seetaan ma ko, xam naa moo tax jotuma woon comprendre séquence boobu quoi. You know what I'm saying? Mais c'était une épisode vraiment intéressante. Série bi nag chaque fois dama ciy gis suspense yu bees quoi. Chaque fois dama ciy gis suspense yu bees, c'est vraiment intéressant. Waaw, Choumi TV di leen bëggee ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi seetaan vidéo bi, maa ngi lay bëggee di leen wax ne lii laay def. Choumi TV, ça parle, you know what I'm saying, sur les actualités au Sénégal, mais aussi des fois damay waxtaanee série Even Prod, série Fasema, maanaam Fasema, série Bété Bété, série Timis, série Xaalisoo jeex na quoi. Chronique naa ci épisode Xaalisoo yëpp. Waaw, série Xaalisoo, série bu dóob la woon nag honnêtement quoi. Chronique naa ci épisode yëpp ci Xaalisoo yëpp yëpp, amul benn épisode bu ma ci raté su ma juumul. Waaw, mais tout récemment gis naa Even Prod tam publier benn kii bu bees, benn série bu bees bi waaj a génn, Takk Ma. Waaw, sûrement Choumi léegi damay commencé waat live yi ma doon def, damay ñëw di ci chronique def ko en live, ñëw sûrement dugal seen commentaire yi pour ñu waxtaanee ko et tout, loolu lépp dina ñëwaat. Est-ce que du ma commencé semaine bii di ci semaine bii nii nii sax quoi. You know what I'm saying? C'est pas peut-être xëy na ci biir semaine bii daal. Waaw, maa ngi xool. Choumi TV di leen wax ne restez connecté. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, di leen rappelé tam bu doon jamais ne leen am na solo. Lu ci bëri si yéen gis naa ne yéen a ngi ci lu ci bëri, bu ma dugalee vidéo da ngeen di aimé, da ngeen di partagé film yi. Choumi TV di leen remercier ci loolu. Waaw, sûrement di leen jox rendez-vous, je sais pas, d'ici demain wala yooyu balaa muy yàgg. Waaw, mi ngi noonu, Choumi TV di leen bëggee lu bari doole, dina wax ne kontaan naa si yéen, aw ma seen fay. Di leen jox rendez-vous d'ici bientôt.